Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñooy bàyyi Zarak Vision xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaan àndoon na di wax ne kon ne abonné ba seen tuuti ko am lépp loo xamante ni yaakaar naa ni làmb la ngeen mën ko am en exclusif fii si Zarak Vision. Di jaajëfal bëri baax, maa ngi nuyu sama le grand cadre Diop, maa ngi lay jëf. Mbokk yi, maa ngi toog ak ki nga xamante ne nii mooy Géant. Bu ne Géant xel mooy Géant bu Bargny. Yaakaar naa ni bokk na li nga xamante ni nii ay champion, bokk na champion yi nga xamante ni yaakaar naa ñu marqué si empreinte si làmb, bokk na ci moom, dootu na li simple bi mu nekk muy Géant. Géant, ñu ngi koy nuyu.
Salaamaaleykum, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi si julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu àddina bi yëpp, bàyyiwuñu kenn ku lim jum, rawatina waa Bargny. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, xam nga, di nuyu waa Malika fi ñu nekk nii, xam nga, di nuyu Pa Arma Cissé ak grand Babacar, di nuyu képp kuy soppe Géant rek, maa lay nuyu di la ziar, xam nga, di leen nuyu yéen ñii quoi, waaw.
Yaakaar naa ne Géant, gars yi bëri na mën nañ Géant, amateur yi bëri di laaj Géant fu mu nekk ak ci lu mu nekk, Géant ci lu mu nekk. Tey Géant Malika laa ko fekk tey.
Waaw, bi saison bi tëjee dañoo daw làqu si rek, xam nga, ut sa doole, ndax ñun làmb mooy suñu métier, amuñu beneen métier quoi. Bu ñu bëree ba saison bi tëj, dañuy ñëw ut sa doole, bu saison bi tëjee ñu dem bëre jiwaat. Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee.
Waaw.
Mais moment yii nii ngeen di waajal saison bi, noonu leen di waajalee saison bi?
Ah, entraînement rek, xëy 4 heures du matin, 5 heures du matin du moins, dem entraînement si diini. Boo ñëwee nelaw, ay 10 heures nga yow dem saal, ngoon nga demaat diini quoi. Loolu la ñuy def, mais ñu ngi waajal bu baax, ndax lamb bu doonee sa métier nga bàyyi lépp nag, toujours da nga war a entraînement quoi. Waroo sumeeku si géew ñu naan kii entraîné wul wala mbër bi nii wala mbër bi naa, toujours da nga war a pare quoi. Man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm. Yaakaar naa tey nga fekk ñi sa naataango fekk fu nga ànd ak Tony Junior, ban affinité nga am yéen?
Tony sama waay la nag, mu doon nit ku baax aussi. Bi ñu xamante léegi nag muy match 3 ans, mais nit ku baax la, nit ku gëm boppam la. Xam nga day am combat sax damay ñëw stade seetaan ci ko, mais damay jékki saa yi dégg gars yi di commenter, man damay xam li mu xam rek ne pat, ndax toujours day entraînement, xamul samedi xamul dimanche. Bu la nee ñoom entraînement nga bañ sax day mer. Barke Seydina Mohamed, billaahi, nit ku baax la quoi. Ñu koy ñaanal mu yeggal carrière am si jàmm, doon roi des arènes. Waaw, Yàlla bu mu dégg mu ñëw daal, loolu la ñu koy ñaanal, waaw.
Mais bu ñu ñëwee si li nga xam ne mooy lutte simple, ba leen di préparer lutte simple, nu lañ koy waajal préparation bi, voyage yi ngeen war a def, dëkk dëkk yi ngeen doon def, dafa am nu lañ koy waajalee wala dafa am nu lañ koy préparé wala nan la?
Waaw, làmb dañ koy waaj nag, xam nga, bu saison bi tëjee di nga yor benn budget bi, ndax làmb xaalis moo koy def. Di nga yor benn budget bi ñëw fii, da ngay fay location, di entraînement tout le temps, di fay salle, di def say voyage nag di ñëw. Xam nga, dama def naa ñetti voyage yoo xam ne demuma bari, moo fi ñëwee ba tey dugguma bari, ñi nga xam ne loolu làmb rek moo ko waral. Bu doon beneen liggéey di nga mën a dem sa kër toujours di gisante famille, mais làmb day toll foo xam ne ni yow da ngay mel ni ku ne armée quoi. Waaw, noonu la demee. Da ngay mel ni ku ne armée. Xoolal, damay romb bari ñi nii billaahi, dem si àll bi ñëwaat, def naa ko trois fois te xam naa dina ñeent. Waaw, incha Allah. Waaw.
Xanaa loolu def samp ji.
Non, samp samp samp.
Comme léegi dañuy samp arab léegi, arab dañuy samp léegi.
Ak gants yi mooy gants yi, samp bi mooy entraînement bi. Da ngay entraînement nga am doole. Waaw, loolu mooy samp. Sa yaay ñaanal, sa papa ñaanal. Waaw, samp bi gën a wóor mooy boobu, waaw.
Ñaata sortie nga def?
Ren lu ma def sortie bëri na, mais def naa 28 final nag. Waaw, jël 24 yi, perte 4. Waaw.
Mais kan nga daan si saa si parce que yaakaar naa ni moment yi moom, ah, benn waaye fi nekk fàttali leen huit. Ñaar sax laa wax.
Kan la?
Doudou Sané ak Serigne Ndiaye.
Non, Doudou moom.
Exemple bi fu mu toll nii fa la toll, ñoom ñaar gars yi ne ñoom ñaar ko téye.
Non, Serigne Ndiaye ñu ngi koy nuyuwaale au passage, ñaari champion ñooy ay champion lañ quoi, champion yi ngand. Xam nga làmb yi lu may wax rek, 18 000 licence moo fi nekk, ku fi xeex ban lay coo rek kooku ndaanaan nga quoi. Mais ñaar ñooñu, kenn ki moom laale nañ arène nationale mu daan Serigne Ndiaye, mais Doudou man ak moom yàgg nañ di bëre, ndax bi ñu dalee poids léger ba léegi ñu ngi bëre quoi, ba yegg poids lourd. Waaw. Daan na ma quatre fois, mu daan ko trois fois.
Nga daan ko trois fois.
Waaw.
Ban dëkk nga ko mujjee daan?
Doudou ma xool, Xalambaas laa ko mujjee daan. Waaw. Jour boobu damaa jógee làmb Fatick, si guddi gi ma dem jàll Xalambaas jël ko si moom. Waaw.
Lamb Fatick yaa ko jëloon?
Waaw, maa ko jëloon si El Hadj Ndiaye bu Joal. Boobu maa ngi bëre, waaw, boobu maa ngi bëre poids léger, mais dama ko daan xëy jàll si guddi gi ma jàlle, si guddi gi ma jàlle, waaw, dem jël. Man loolu tàmm naa di ko def, ren sax def naa ko, waaw.
Da ngay jël fii, jël dem.
Waaw, si genn guddi.
Si genn guddi.
Waaw.
Mais loolu du am ay jafe-jafe, doon nañ dem jafe wala?
Non, ñun roode nañ làmb mooy suñu option. Déggoo li ma la wax xanaa, man dew ma géej, dew ma fen, damay bëre rek. Waaw, ren def naa ko, ren def naa ko ñaari yoon sax.
Ndax jóge naa mbam jàlle coom bi jël ko. Ma ñëwaat mbam daanu final jàlle kalom jël ko. Waaw.
Mais noonu comme ça saison bi su dépré comme semaine bi yëpp ngeen war a jóge fii dem fii dem fii dem fii, xam lu waajal ko ba Géant Bargny na lay préparé loolu yëpp ak bu dugg ci mu dugg ci làmb fekk fa yenn champion yi ñu bës ñu bëri dañ doon wax naan ñeneen sax dañ la sàcc doole.
Waaw, ndax ba may sooree yëg poids léger moom gaa dañ na sax dafa teel. Doo ma yee sooree yëg poids lourd gaa dañ na dafa teel sax, ndax booy xool poids lourd yëpp ñoo ma ëpp doole, mais saison boobu maa jël troisième. Waaw, si poids lourd Sénégal yëpp. Mais làmb nu ma la koy waxee rek mooy làmb dafa laaj waaj. Da ngay xëy suba teel, xam nga, nga dugg fi nga war a dugg waajal, xam nga, bu làmb ji heure làmb jot nga dem bëre ji. Bu amee beneen làmb buy jéewal si guddi nga dem bëre ji waat, loolu yàqul dara. Waaw, mais poids lourd ñoo ma ëpp si gis-gis quoi. Waaw.
Mais su si gis-gis lañ lay ëpp nii rek, mais kàttan ëpp na la doole.
Waaw, ñaari façon doole moo am, doole bu nit ñi di gis ak bu nit ñi gisul.
Kon da nga jàpp ni ñoom ëpp ñu la doole.
Non, man neexuma ëpp doole ndax dama respecté entraînement quoi. Xam nga làmb moom boo bëggee am doole da ngay entraînement. Ko xam sama papa, xam sama yaay, xam ne man mënuma ñàkk doole. Waaw, gudd fan rek laay ñaan.
Gudd fan rek ngay ñaan.
Waaw.
Mais ñu gis ni tamit li simple bi comme ni yaa ngi si marque si empreinte di def loo xamante ne nii mooy loolu. Comme ren jii, ren ji saison ren bi daan nga ci mbër moo xamante ni moom actuellement mu ngi ak arène mu ngi koy yëngal.
Man ak ñoo ma njiitu si làmb ëpp mag ma, mais man ak ñoom du ñu ay naataango quoi.
Doole ay naataango. Da nga leen di ëpp doole.
Defu ma leen doole sax, mais maa leen gën a màndi bëri.
Yaa gën a màndi bëre.
Waaw.
Yaa gën a màndi bëre ay général Malika ak
Moom man li may compétir mbër mënu ko compétir. Mbër antalu ma si compétir, barki alxuraanu karim. Waaw, ñoo ñëpp maa leen gën a màndi bëri. Waaw, noonu la demee nag.
Mais kon lu tax kon gars yi moo xam nga gars yi fàtt na leen de, sonal na leen de ñaari daf yi.
Kan ak kan? Non, lamb ji déggoo li ma la wax, man boog man Géant en personne, man lamb ji amul ku ma sonal. Boo ma daanee dinaa la daan wala ma lay daan doo ma daan.
Ah mais Doudou Sané moom fi lu ñu fi teg mu yóbbu moom fu mu toll nii.
Man lu ñu fi teg mooy bu ñaar drapeau laa jël ren.
Ah lu fi teg instant mu yóbbu sax instant moom.
Sénégal moom daj ren drapeau yëpp laa jël.
Mais xanaa kon day fekk ñoom ñu bañ a wàcc comme ni nga waxee.
Non, ku wàcc ma ji man, ku wàcc ma jël, ku wàccul ma jël. C'est-à-dire man lu ma la wax rek, gis nga lu may def nii, fi ma fekk nii entraînement laa jóge si meegoogu ma sax, barki alxuraanu ko rek. Te ngoon damay dongaliwaat. Ak gëm-gëm boobu bu nekkee si yow, yow lu ne sa kanam da nga ko war a faxas nga dem. Lu at yi gën a dem na ngay gën a comprendre.
Mais soo gën a comprendre.
Waaw, incha allah. Waaw.
Mais bu ñëwee si li nga xamante mooy bëri dóor, Géant bëri deux combats deux victoires boobu lay dégg amateur yi bëri dañoo namm, dañuy namm ngeen wàcc bëri dóor bi affaire yooyu, ñu jékki-jékki gis bëri simple, lu waral loola mu waral lu mu
Non, gars yi ñoo ñuy moytu rek, xam nga gars yi dañuy faral naan du ma jël mbëru simple quoi. Waaw, mais man def naa deux combats deux victoires. Te bu ma ñëwee stade keroog li ma duy grand combat yi sa duyuñu ko. Sama premier combat ara booy bool moo ko doon bëri Asdal Bambey xaw ma. Mais bu ma ñibbee stade bi dafa yaraax, kenn daa xam mobiliser ndax man bari ñi laa dëkk. Waaw.
Léegi nag instant yii rek am na adversaire xam ñu ngi sa kanam.
Waaw, man ñi ne sama kanam bëri na de, man dof yi ñoom carrière bu bool ñooñu laa soxla. Ay kara doole yi sax bàyyi ma leen fi comme samay morom nangu ñu maa jël ay góor a soog. Waaw, ñooñ ku ma si am jël de.
Ay carrière bu boowal.
Ak ki doon bëre Dour Sané, ñaari adversaire Dour Sané yëpp mbul ak keneen ki kii dëkk fii Kër Massar. Booy mel xaw ma.
Booy mel na waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp ku ma si am bëgg naa quoi.
Koo sax bëgg nga ñoo ñëpp.
Waaw, ñooñu ñëpp man bañuma kenn.
Ah mais ñooñu dañuy dóor te gars yi dañuy mbëru simple yi ñemewuñu xeex.
Man ab lébu la ma. Bari na ma dëkk quoi, c'est-à-dire. Waaw.
C'est-à-dire ah.
Man damaa judd rek la xee. Waaw.
Mais tournoi bi nga xamante ne nii yaakaar naa ne moom la Gaston Production dëgg ñu bëri ne sant nga mooy Géant war na si daal di bokk diggante Doudou Sané, général bu Malika ak Sele.
Waaw, tournoi boobu tournoi bu neex la quoi. Man mais man moom sama grand moo tax man ma si bokk, man ma sori aussi. Sele moo tax man ma fóot si lii bi quoi. Mais tournoi bu neex la. Di ko ñaanal mu jël ko nag te mu jikko quoi. Nit ku baax la aussi, di référence. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Référence la de Sele waaw. Kuy xool si moom doo juum quoi. Waaw.
Mais ko lël simple yi nan la ñuy jafe-jafe la ñu am si li nga xamante ne nii mooy seen par rapport ak saison bi duñ koy dundee, ni ñuy voyager ak simple ak par rapport ak li nga xamante ni mooy règlement yeeg yooyu ak CNG bi taxawaay.
Waaw, li simple moom dafa metti. Ndax da ngay préparer, yow kenn du la jox paas, kenn du la jox dara. Saa saa nga dem si lambu bëre ba mu yàgg am erreur arbitrage quoi, te booy ñibbi kenn du la jox paas, wala nga bëree mbër daan ko Ñu ne la defal recours, nga def recours. Boo defee recours après boo gañee sax kenn du la delloo sa xaalis. Xam nga loolu dafa xaw a metti. Waaw, noonu la demee, mais neex na daal si benn côté bi ndax fowum góor la. Waaw.
Loolu rek moo ci ne.
Ah, fowum góor la. Yow loo xam ne yow ak say morom yéen a koy def, bu si gën a yées. Waaw.
Côté règlement bi nga xamante ni moom lañu.
Ah, man moom ni may gis nii wàll woowu moom du ma si xaw a sawar quoi, ndax man moom daanaka arbitre bu sifflé sama combat baa tax tontu lay doon quoi. Bëgguma di bëre sa ay une minute wala 2 minutes yooyu bu mu am ay problème mu arbitrage yooyu.
Mais parfois di nga seetaan mbër muy bëre, muy si bëre dóor, bëre sem muy bëre, nga sentir sa bopp si yow si géew, wala nga muy bëre sax sa xol se nga am envie dugg ci géew.
Waaw, comme Tony. Waaw, muy bëre saa da ngay am envie bëre quoi, da ngay gis bëre, mais saa nga dem stade seetaan làmb ji ba mujjee doo gis bëre quoi. Waaw, mais ay combat Tony yooyu wala ay sele ñooñu bu ñuy bëree da ngay am envie bëre, wala Mor Kankang.
Mor Kankang xanaa tous bi.
Waaw, man kooku ndaanaan la, moom rek moo ma yóbbu stade nag, à part Tony quoi, moom moo ma yóbbu stade.
Ah, ndax nag ambiance bi wala lu xew.
Waaw. Non, day làmb. Xam nga bool am nañ ay mbër, mais kuy làmb lañ ñàkk, lañ manqué woon, te instant dañ ko am.
Ci làmb lañ mag te am nañ ko.
Waaw, nañ ko jàppale nag, ndaanaan la de. Waaw.
Mais tamit ndaanaan yàgg na Bawol de, ay carrière yi nga xam carrière bu Bawol ba mu wax champion la.
Non, déggoo ma la wax si biir wax, nee naa Bawol yàgg na am ay mbër, mais kuy làmb lañ manqué woon.
Am na.
Ah, Mor day làmb, ñoom carrière day ñëw xam nga imposé seen doole, fecc sax mën ñu ko, mais saa day ñëw fecc bëre. Waaw.
Mais carrière dafa mel yaa ngi bàyyi xel carrière saa sa carrière am promoteur yi moom am naa après dinaa si am premier contact moom yaa carrière bu Bawol moom ah.
Bu ñu bëree baatax tontu lay doon. Kon ni mu demoon arène nationale tournoi bi kese.
Waa d'accord. Carrière arène day samp jaaga de.
Laaj ko bu ñu dajee arène nationale,
Te gars yi ne nangu mbër simple bu duy dóor.
laaj ko bu ñu dajee arène nationale ndax daa samp jaago.
Mais loolu simple la.
Booboo gën a metti sax, bii da ngay dóor pour am bunt,
Xam nga bi amul dóor. Waaw, bi ay kuy day takk raas te moom day dóore.
bii da ngay dóor pour non kooku mënumaa dóor, mënumaa dóor.
Carrière mun laa dóor. Foo teg ni carrière mun
Kere damaa mën a dóor, yow xool ah gisoo ma.
waaw tax carrière mun laa dóor.
Kere dama koy dóor, man maa koy dóor sax, moom du ma dóor te du ma jàng xeex.
Ah, mais adversaire yi nga wax, li nga wax ni adversaire yi bëri am loolu la ñu ko waxoon
Waaye ñooñu ñëpp, man ñooñu ñëpp bëgg naa, moom laa gën a soxla sax ndax day dóore te man kuy dóore laa bëgg.
kii dóore nga bëgg.
Waaw, ku may dóor
Waaw, boobu saa yi boobu carrière ku ko jël nee na moom ku ma jël ba toll lii moom sa boobu sa dëgg boobu sa bëj daa ko wee.
dem ardo ñëwaat, xam nga yow da si baax.
Day baax. Mais dafa am loo xamante ni dafa jaaxal ñu bëri parce que mbër bëri nag dañuy daw mbëri simple moom, mais ñu bëri naan noonu comme nañ bëree seen biir ba pare soo ko ñëw laal seen biir ak biir la moo tax moom leen bëree seen
Ñun bu ñu bëree suñu biir gaa dootuñu ñuy jël. Bëri simple, bëri simple, yow ñu ngi bëre suñu biir te nangu ñu ñoo jël. Li ñuy def lan la? Chaque samedi dimanche, chaque samedi dimanche ñu ngi bëre suñu biir.
bëre dóor lañ wax jot bëre dóor lañ wax.
Boobooy gën a garaaw sax. Boobu xam nga stade bi dafa am na qualité yoo xam ne nu ma koy am na mbër yoo xam ne bu ñuy bëre si stade bi, yow boo fa demee sax doo sentir bëre quoi.
Mais gars yi ne si diggante ak ki nga xamante ni mooy Toubacouta ay adversaire de taille.
Non, bu laal point boobu, bàyyil foofu.
Waaw, lu tax lu xew lu waral lool la.
Buur sama waay la.
Ah, ça va la moo la bëre.
Ii man ñoo bëre.
Mais est-ce que tamit noonu loolu tamit du yàq làmb?
Non, làmb ji loolu mënu ko yàq. Adversaire yi bëri nañu fi am, man ñi ma fi lim ni ay adversaire lañ. Ku si ay mbul yi booy mel la Kara doole, ay góor sax sa baay ma def ñoom carrière, ay njaaytin sax, ñoo ñëpp ay ñoo samay adversaire lañ.
Mbul mel
Waaw, xam nga làmb ji dafa toll faa ne du li ma bëri si ay combat, ñoom ñu ngi fi mën a ñëw bëri, kenn nangu leen jël. Wax nañ ñëw ñu jëlante, ñun ñuy tolloo, ku nekk nga tolloo koo nga war a bëre.
nga war a bëre
Waaw.
catégorie.
Waaw, noonu la demee. Ah, combat Mor Kankang bi passé, loolu da see feeñ. Mor xale lañ ñëw jokk ponkal, looloo ko daan poids.
Ah, poids bi ko daal
Waaw, ponkale nañ bëre seen biir, xare yi bëre seen biir.
ponkal bëri seen biir, xale yi bëri seen biir. Ah, mais est-ce que tamit ponkal yi bëri seen biir tamit yow est-ce que tamit Géant Bargny ah ay adversaire am nan néew de.
Non, duñ ñëw, boobu la yoon di gën a gaaw sax.
Te yoon bu gaaw
Waaw, yoon bu gaaw laa bëgg ndax man ah war a andil waa dëkk ba roi des arènes. Bu ma gaa nangoo jël, buñ ma nanguwul jël nag, ah ma mbëkki rek.
nga mbëkk
Waaw, wala bu ma gaa mujjee ma toog Tiwaawan liggéeyal sëriñ bi.
yow dinaa liggéeyal seen bi
Waaw, bu ma gaa nanguwul jël ma mbëkki, wala bu ma gaa mujjee ma toog Tiwaawan liggéeyal sëriñ bi rek. Loolu mooy ëpp yiw sax, yiw.
mu ëpp. Mais tamit liggéey tamit jaamu Yàlla la.
Ñun li simple amatul dara luñ si prouvé.
Mais am nga loo si jël du yóbbu di si teral waa Bargny.
Bu dee palmarès amatuñ lu ñuy prouvé si lutte simple. Yàlla
Am loo si privé, mais am na loo xamante ni yéen a ko si di ko jox li nga xamante ni mooy ñi leen topp soppe yi nekk fe.
Non, mbër xaalisam dafa yaatu. Yow mbër mën na jël benn xaalis ñu bëree siy lekk.
Waaw, moo tax ma ne nag boo même boo bàyyee tamit ñooñu doon lekk sa.
Mais ñun daa am lu ñu gën a opté te loolu xam nga li xam nga doon dara quoi. Xam nga kuy liggéey ñaan nga Yàlla ëllëg nga doon dara si liggéey liggéey. Mais ñaan nañ Yàlla doon roi des arènes ndax ñi fi doon roi des arènes gënuñ ñoo sonn si làmb te mënuñu ñu. Waaw, noonu la demee waaw.
Kon daal jàpp nga ni daal adversaire yi dañu la war a jëpp sa dañu ragal ñu ngi fi lim ñëpp sa potentiel lañ moom, mais promoteur mos na la contacter di la wax adversaire wala?
Man nii nii rek ñu may wax adversaire booy melax mi may tudda nii ñu ma ko doon wax, mais nee na moo ma raw tamaa ko man.
Nee na moo la raw.
Tamaa ko man, loolu la wax de.
Nee na yaa ko moo la raw te yaa ko man.
Waaw loolu Waaw, loolu la wax de, te bëgg naa bëre moom.
Melax mi ma xam moom xanaa sañul wax loolu. Te bëgg nga bëre moom.
Bu bëggee sama wàññil kase amul problème, sama reliquat.
Nga wàññi ko yokkal ko ndax bëre moom.
Ma yokkal ko waaw.
Mais lu waral loolu? Bëre booy Melax moo tax wala adversaire bi booy Melax moo tax wala?
Non, man maa bëgg a bëre, damaa gëj a wàcc Dakar fii. Waaw, sol xaftaan bi bu xaftaan bu weex bi dama kaa gëj a sol.
Sax weex.
Léegi mu yaaxu sax.
Yaakaar dina wàcc di simple.
Non, boobu du ñëw si lutte simple bi.
Bëre door rek.
Waaw.
Li avec frappe rek.
Waaw.
Mbokk yi, kii mooy Géant bu Bargny. Dégg li nga xamante ni loolu fi la rek adversaire dañu ko jël nag. Pape Sarr, Géant bu Bargny mi ngi nii, journée bi ngay taxawal na ci bokk. Ndaanaan la Bargny, yaa ngi ko yónni yàkkamti ko li boot ci ginnaawam bari. Digganteem ak Mbol combat la, digganteem ak Boy Melax combat la, ñun ñëpp ay adversaire am lañ.
Waaw, Gora Sock.
Gora Sock moom mu ngi ci combat moom Mamal.
Waaw, dina si jóge loolu yàggatul combat bi, yàggatul biir saison yi mën nañoo bëre man ak moom. Waaw, wala aada booy bool sax ah.
Aada Boy Baol mel.
Waaw, bu bëggee kon mu ngi 3 at a ngi bëriwul te yow ñu bëre.
Aada Boy Baol kay bëri man ah su ma jëlee Aada Boy Baol.
Bu bëggee de moom moo ko traîné, moom waaye moo yàggal affaire yi sax ñu bëre man ak moom.
Ngeen bëri. Jaajëfal naa la ki mooy Géant, maa ngi lay jaajëfal di bàyyi ko tàggoo.
Waaw, ñuy santaat rek, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat seen bi, santaat suñu ñaari waajur, di sant waa Bargny bu baax a baax a baax a baax, xam nga kulim jum quoi, di sant lébu yi yëpp fukki penc ñaari baa ñu kenn, xam nga di sant waa yéen todd bu baax a baax, di sant waa yéen gépp kulim juum, xam nga di sant Pa Adama Cissé borom Sali, di sant grand Babacar Mané aussi borom Baasul, ah di sant waa Fayaako bu baax a baax a baax, xam nga waa Thiaré Lok jógee Thiaré, xam nga sant waa Gandiaye bu baax, di sant ñu may àndal ñëpp, bàyyiwuma kenn ku lim juum nag, xam nga rawatina ñaari boo yu may àndal si làmb yi, ku si mel Papa Ndiaye ak Rour, maa leen sant bu baax a baax, xam nga di sant ñu may jàppale ñëpp, ku si mel ni monsieur le maire bi Djibril Faye, xam nga daf may jàppale toujours tout le temps, xam nga sama papa Idrissa Ba, xam nga grand Amady Gueye bu juree maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Kara taalibe sëñ Modou Kara bu mag bi si Kasoor, maa ngi koy sant bu baax aussi di ko gërëm, xam nga di sant sama grand Pian, xam nga di sant grand Birama Ndong bu Espagne te mu dëkk Baasul aussi maa ngi koy sant, di sant waa Log bi yëpp bàyyiwuma kenn, di sant séeréer sëpp ndax ñun nu ñu mel rek séeréer si la quoi. Waaw, ñu ngi sant séeréer sëpp bàyyiwuñu kenn ku lim juum waaw.
Jaajëfal, sant na ñëpp gërëm. Kooku mooy Géant bu Bargny, yaakaar naa ne muy champion boo xam ni bokk na ci sax mu ngi manqué empreinte ci li nga xam ne mooy li simple, mais bëre dóor bi dañu ko jël nag comme ni ma ko waxee, champion ku ko jëlul rek da nga ko ragal, ku ko jëlul nag da nga ko ragal. Waaw, gars yi nañu ko jël. Booy Melax, dégg nga saa lu mu la wax, ne nga jël avance bi. Jaajëfal naa.